Moo di li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ndorteele ko ak li nga xam ne moom di Yoor Yoor. Maam Khalifa, Yoor Yoor fan la ñëw ak ñun tey?
Yoor Yoor fi mu jëm ak ñun, mami, comme niñ koy waxee rek, scandale foncier foofee nga xam ni moom mooy ca diwaanu Kër Moussa. En tout cas sànq rek ñu ngi ci doon wax, lam ci daal di teg rek bokk na ci quand la société immobilière SNV veut asphyxier le domaine bi nga xam moom mooy agricole QVS. Baye Moussa, comme ni ñu ko daal di gisee, coow loolee nag en tout cas mujjee nañ ko dakkal. Mu mel ni en tout cas comme Hadj Mansour sànq rek mu ngi doon ñëwaat ci mbir mu mel noonu ci foofee ci Kër Moussa.
Waa Xalifa, muy liñ junj sànq rek, xëy na journal bi ñëw na gën ko yaatal, def ci reportage, muy coow loo xamante ni li ñu waxoon lañ ci waxaat pour bañ a gën a jël temps. Président na ci dem ak courage, président na ci dem ak détermination, président na ci dem ba mu jeex tàkk, parce que xam nga tamit Xalifa, tey fi ñaata doomu aadama ñoo fi mënoon suturlu, ñoo ciy daan seen doole, ñaata doomu aadama lañ foqati ci seen suuf? Yooyu dafay dem ba après li muy impacté économie bi daanaka day bari lool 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 lool. Te ni mu koy impacté tey, mami, ki fa doon bay soble wala ki fa doon bay ay légumes, ñaata nit la doon employé di kocc kocc, ku ko lebaloon xaalis, ñu ñëw foqati ko, jël ko, dagg ko ay parcelles ak yu ni demee. Day doon ak yoo xamante ni nii mu bari li muy nërmeel daal dafa bari. Kon li ñu ñaan rek Xalifa te ci gàttal mooy ñaan nguur gi rek ñu dem ci ba mu jeex tàkk.
C'est important.
Voilà Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee sànq rek, yaa ngi ci wax, mais ñi moom en tout cas am na leen luñ ci wax it. Muy
Ah, man lii moom Xalifa, du ma ci commenter lu yàgg, parce que li yàgg naa ko wax fii. Yàgg naa leen jox exemple, man leen jógee leen Dakar di dem Thiès. Bu ngeen demee bay tolloog tool bi ñuy bayee haricot. Léegi yiw dagg nañu fa sax, def nañ ko sax ay borne. Léegi dañu fa xëy un bon jour ñëw ni leen décret la, da ngeen di wàññi suuf si ngeen di bay ci commune Kër Moussa la. Lii yàgg naa ko fi wax ni man lii kay xanaa damaa dab rek. C'est que kay li ma ci neex mooy li ñu nii maintenant daañu ko delloowaat baykat bi, mais baykat ba itam bu ñu ko delloo itam jombe dong la, parce que taniwul ko fa indi dëkkuwaay, parce que am na ñu fa nekkoon di liggéey certes, mais bi ma fa defaatee enquête, Wandus googu noonu ak yeneen sociétés yi agri business, agro business ya fa nekk, li ñu ni ñuy exploité ñi fay liggéey leneen la. C'est-à-dire ñoom ñaar ñëpp dañuy war a nangu suuf si ci promoteur bi, delloo ko borom tool bi, mais recadrer borom tool bi pour mu jox ñi fay liggéey ak Baye Moussa. Démb dafa am benn tool bu tudd West Africa Pharma. Xam nga wax naa ci dem, laal naa ko. Mu nekk wàllu njiic la nekk, njiic. Waa dëkk ba ndeysaan dafa am kenn démb ku may woo di ma jooytu yu mel noonu foofu noonu. Mun ma ni ma waxee yoon nii sax timis jot na, mais damaa génn dëkk bi tuuti te ñemewu maa egg ci tool bi parce que bëgguma kenn dégg li may wax. C'est-à-dire que même waa dëkk ba dañu leen di intimider ba nga xam ne ñëwuñu sax même dénoncer ñoom seen situation. Voilà le Sénégal, foofu lañ toll léegi malheureusement.
Ma ne ko malheureusement yéeme na. Maam Khalifa, ñu jàll ci li nga xam mooy Vox Populi.
Malheureusement.